Asalaamaaleykum yéen suñu mbokk site internet yi, yéen ñi ngeen xam ci yéen ñuy baaxoo di seetaan fii nga xam ci moom mooy suñu site bii di Gueoulart TV. Tey DJ Lunar dafa am gan, am mbégte boo xam ci bu baax a baax dalal ki nga xam ci nee naa la moom mooy doomu Ngumba Ngéwul, di ki nga xam ci nee naa la moom mooy Serigne Dieng. Dieng, ñu ngi koy béggee bu baax a baax, di béggee encore une fois bu baax a baax fans yi ngeen xam ci yéen ñuy béggee fi nga xam ci moom mooy suñu site bii di Gueoulart TV. Kontaan nañ ci yéen nag bu baax a baax, yéen ngeen xam ci da ngeen a jël seen temps, jël seen lépp def ko rek muy waa Gueoulart TV. Ñu ngi bégg ci yéen bu baax a baax, yéen ñi ngeen xam ci yéen a abonné suñu site bii di Gueoulart TV, di ñu béggee bu baax a baax. Ba tax rek kenn ku ci nekk ñu ngi lay baal ak di la jaajëfal bu baax a baax, di la wax ni la ndokkale ci weeru koor wi nga xam ci moom lañ nekk. Lan moo tax boobu ba léegi émission yi nga xam ci dañ ko arrêté woon ci suñu émission lay béggee ak émission bu mu si doon, parce que dañoo nekkoon ci suñu sketch yi gars yi def, ku ci mel ne ñoom weeru koor bi ñoom Thierno Fall nekk ci, ku ci mel ne li nga xam ci ne daal moom mooy cher chaîne Covid 19 ñoom Alpha Sow nekk ci. Ba tax na rek yooyu yëpp ñun ñoo ko dajaloon def, ba tax na dellusiwaat nañ tey fi tey nga xam ci moom mooy Gueoulart TV ak suñu xarit, suñu am di jàmm Nabiana. Dieng, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay àlla.
Mais Dieng tey dañ koo invité fii parce que invité woon nañ ko, tey nag dañ koo invité waat fii uniquement pour ñu waxtaane li nga xam ci moom mooy clipam bi di lëmbee jamono actuellement nii. Nee naa la clip bi dafa wër àdduna, war a ngaan kàpp fu nekk fu ne rek gars yi ñu ngi waxtaan Dieng, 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 Dieng. Waa Dieng, balaa ñoo dugg ci clip bi, balaa ñoo def dara, dañoo bëggoon nga nuyu sa askan bi nga xam ci ñoom ñooy gars yi nga xam ci dañ la daan bëggee. Ñëpp rek sa fans yëpp dañoo bëgg nga nuyu leen bu baax a baax.
Ndeysaan, maa ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di leen baalu àq ci koor gi, di leen wax yàlla na nu yàlla boole jéggal, ñu fekkee ko ay déwéni déwén ci barki Seydina Muhammad. Maa ngi lay jaajëfal yow ci invitation bi, di kontaan bu baax a baax, di kontaan ci waa Gueoul Art yëpp, macha allah, di gërëm fans yëpp, di sant fans yëpp, maanaam waaw, kontaan nañ ci ñëpp daal, macha allah, ñu ngi kontaan, macha allah.
Waa Dieng, balaa ñoo waxtaane li nga xam ci moom mooy sa clip bi, dama bëggoon tuuti rek nga xam ci ñi nga xam ci ñoom ñooy ndorteel gi, muy waajur yi. Ndam ana lan ngay waxee say parents yi?
Ndeysaan, maa ngi leen di sant, di leen gërëm ñoom it, wallaahi la azim, di ñaan yàlla, yàlla bàyyi leen sama kanam, yàlla guddal seen fan ci barki Seydina Muhammad. Wallaahi la azim, damaa kontaan si ñoom ndax duñ jug si di ma ñaanal, te wallaahi maa ngi gis ñaan yëpp. Maa ngi ñaan yàlla di dund ban fekk sama njariñ ci barki Seydina Muhammad. Maa ngi sant sama papa, di sant sama yaay bu baax a baax, di sant samay mag ñëpp, maa ngi leen di gërëm, macha allah, di kontaan.
Bégg nañ bu baax. Di wax rek ni képp koo xam ci yaa ngi béggee DJ Lunar, di béggee koo xam ci nee naa la moom mooy suñu émission bi dina bégg, ñu ngi leen di jaajëfal encore une fois bu baax a baax. Di wax rek ni képp koo xam ci bëgg nga di seetaan yi nga xam ci moom la ñuy def nii ci koor gi ak suñu jàngkat yi ci koor gi ak ñi nga xam ci ñoom ñoo ñuy béggee, nee naa la da ngay abonné suñu chaîne bi nga xam ci moom mooy Gueoulart TV. Boo ko defee da ngay def bi Gueoulart TV, nga touché la cloche de notification, nga abonné ci rek si bi, lépp loo xam ci dañ koy dugal rek mu daal di ñëw directement ci sa téléphone. Boo ko defee nga mën a jël sa temps seetaan ñu bu baax a baax. Ba tax na rek Dieng, damay daal di ñëw ñu àndandoo xool li nga xam ci nag moom mooy sa clip bi, bu ko defee ñu daal di gën a mën a yaatal suñu waxtaan.
Ndeysaan, incha allah.
Ñu dem xool ko te ñëw.
Alimul xaybe la ilaha illallah bi xawli la ilaha illallah. La ilaha illallah. Alimul xaybe laka alhamduna wa laka shukuruna bi xawli la ilaha illallah. La ilaha illallah. Dana badar ulayli mudaka Xaybar doonano yamama gaaña dodore Mustafa xayrul anbiya nabi. La ilaha illallah. Jarama, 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 jarama Cheikh Mahfou Chérif Ba, Chérif Ba yoneen mooy sama bilala.
Mooy nga gis ñi nga xam ci muy daw nii ci télé bi nii. Ñu koy gën a bàyyi gars yi di ko consommer. Mais Dieng, clip bi ba nga koy dund, ana nan nga ko doon dundee?
Ndeysaan, dundee naa ko mbégte rek. Kontaan boobu, wallaahi dama kontaan noonu bi ma koy tourné, macha allah. Ndaxte xam nga rek yoon wi dafa metti woon trop trop trop. Wallaahi la azim. Nekkoon ci ay xat-xat yu doy waar. Ndeysaan, xam nga yàlla dogal ñu génnee single mu réussir ci jàmm, ñu génnee clip mu réussir ci jàmm, ñu ngi santaat yàlla bu baax.
Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a dolli jàmm, incha Allahu rabbi.
Amiin, amiin. Balaa ñoo waxtaanee ci clip bi, ñu ciy xool bu baax a baax, dañuy dégg carrément nga ni Dieng Nabien. Moo boobu fan la jógee?
Dieng Nabien, ndeysaan, dama ko dund.
Da nga koo dund.
Waaw, dama ko dund ndax dama ko yàgg bëgg. Nabien di tagg Seyduna Muhammad.
Sallallahu
Dem ba may wooyee Chérif Diefal Nabien, le Nabien digne sax.
Digne.
Wallaahi, maanaam di jaajëfal tamit sama sopp yëpp, di gërëm sama fans yëpp, maa ngi leen di jaajëfal, di kontaan. Nabien gi dama koy dund te dama koo bëgg.
Foo jëlee tur bi Nabien?
Tur bi Nabien.
Kan foo ko jëlee, ku la ko jox? Yaa ko tànnal sa bopp?
Maa ko tànnal sama bopp, waaw.
Parce que Nabien dafa doon loo xam ci dafa composé deux noms, maanaam Nabi. D'abord daf cee nekk. Nabi ba pare nga wëlbati ko da wax ne na baax. Xam nga mu doon moo boo xam ci macha Allah. Nabi moom mooy sang sang yi. Mooy ki nga xam ci moom moo gën ñëpp. Kullu kuy dox rek, Yàlla ci moom la bindee sab leer ah.
Wallaahi.
Ndaxte nee naa la Yàlla dafa sàkk lëndëm ci biir leer, sàkk leer ci biir lëndëm, te loolu lépp ñu ngi ko sàkkee ci Seydina Muhammad
Ci leeru Seydina Muhammad, wallaahi.
Mais yow ngay xale bu ndaw, doon koo xam ci da ngaa nekk ci sa di kone juddoo goo demagoo defoo ko fenn. Ana nan nga def ba xalaatu way dikk ci yow?
Ndeysaan, dama samay mag dañ daan way. Ndaxte samay mag ay ñoom Jimbara, ay ñoom Faylo, waaw.
Jimbara. Ndeysaan.
Ñoom ñëpp dañ daan way. Ay samay mag day dama leen daan topp nag buñ daan dem.
Ndeysaan.
Su ma daan dem sax, ñuy dem daayira nii sax, dañ ma daan wàññi.
Ndeysaan.
Di ma dàq, may jooy, may muñ rek, xam ni affaire bëgg naa ko te ala kulli xaale day ñëwee.
Macha Allah.
Ma ci sant nag Cheikh Pambisine Fall, ndax moo dem ba encouragé ma, jël ma, defar ma. Moo tax gannaaw Yàlla yonante bi rek nu ma mel moom la. Maa ngi koy sant bu baax. Ndeysaan.
Gannaaw Yàlla noo mel rek moom la, yaa ngi koy sant bu baax a baax.
Wallaahi.
Ba tax na rek encore une fois damay daal di ñëwaat ci yow, di la wax tamit ne la xam nga rek ndeysaan clip dafa doon loo xam ci maanaam yombul. Ndaxte li koy def du da ngay tëb rek dem def clip, parce que en général kuy def clip rek Dakar rek ngay xalaat. Te boo koy def koom-koom bi dafay day xaw a doy waar, xam nga, ndaxte clip doo ñëw rek def ko ci noonu.
Wallaahi.
Yére yi ngay dagg, xam nga, xaalis ba ngay yóbbu yooyu foofu, nan nga doon dundee loolu noonu yow, nan nga def ba dajale loolu lépp pour dem def ji ko?
Metti rek, metti na trop trop, metti woon na trop. Mais sant Yàlla rek, ndaxte ñun waa yonent bi lan. Ñun Seydina Muhammad moo ñuy teral. Wallahi la azim, lépp lu ñuy am rek ci yonent bi lan koy amee. Man lu may am te amee ma ko ci Seydina Muhammad rek, man bëgguma.
Wax nga dëgg.
Bañ ne ko samay mag dañoo yor ay pharmacie yu mag fee Mauritanie. Woo nan ma ba sonn, ma bañ ne leen man lii laa bëgg, lii laa gëm, te incha Allahu rabbi ci lii laay tekki ci kàddu.
Seydina Muhammad.
Wallahi la azim.
Ndeysaan, macha Waaye rafet na waaye.
Lu ma ci góobee dinaa ko gar. Wallahi.
Seydina Muhammad kenn du ko tagg.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, xam nga clip bi metti woon na trop àll. Barki Cheikh na Cheikh Saad Bouh daj naa ci lu nekk.
Nettali ñu.
Wallahi metti na trop. Lu nekk dégg naa, lu ne single bi lu ne, mais ma muñ rek. Xam nga àdduna boo muñee rek incha Allah di nga muñu.
Ndeysaan.
Wallahi la azim, metti woon na trop. Maa ngi jaajëfal nag ñi ci jàpp, am na ñu ci jàpp, mais tamit booy xool sax sant Yàlla bu baax. Lépp xam nga rek ñoo daj lépp, ndeysaan, ñoo liggéey lépp, di ziaral sama staff yi, ñoom it jàppoon nañ ci bu baax a baax, ñoom ñëpp sonnoon nañ ci, puisque biñ waree tourner clip bi nelawul ñoom. Wallahi la azim, dañ daan toog suñu kër di partager ba ay guddi, di xool nan lan war a def ba mu jaar yoon. Wallahi la azim, bañ ne ko bu ñu demee ba Dakar bi ñuy tourner clip bi, xalaatuma kenn ku dul ngumba. Sama xel mépp fii la demoon, ndaxte dama xalaat li ma daan daj fii ak li ma daan dégg, lu nekk lu nekk lan ma daan waxal.
Du ñàkk.
Wallahi la azim, ma muñ ba ci léegi sax, ba léegi sax gaa yi nga wax, mais xooluma leen.
Nanguwuñu quoi.
Wallahi nangooguñ te du nangu sax, du mës a nangu.
Ndeysaan.
Balaa ñoo nangu rek dañ laa gis ca kaw.
Daañu nangu.
Incha Allahu rabbi.
Soo Yàlla, balaa ñoo dem foofu ni gars yi nanguwuñu, nañu nangu rek te Yàlla rek tax, te xam ni doomu aadama lépp lu ko Yàlla cëralee, lépp lu ko Yàlla bégalee tax, ndeysaan, da nga koy nangu rek te Yàlla rek tax, parce que kenn mënut a xañ nit wërsëgam. Ba tax na rek jee balaa maa duggaat di dem fenn, xam nga dañoo nekk ci weeru koor, te fan yëpp du dégg nañu feebar bi ni muy lëmbee da instant bi, askan bi ni muy lëmbee jamono bi. Ana lan ngay wax ci coronavirus bi di feebar bi?
Corona bi di ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko fi rek.
Ndax baare na leen moom.
Waaw, baare nañu trop trop, mais sant Yàlla rek. Yàlla lu mu def rek daa gën. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla jëlewaat ko fi ci barki Seydina Muhammad. Te incha Allahu rabbi Yàlla am na ko, mën na ko, te Yàlla na ko def ci barki yonent bi.
Fan si ñu ngi toog nii jàkkaarloog ñun di béggee ak ñun di la cons actuellement nii, am na koo xam ci mi ngi téye téléphone am tapé uniquement di seetaan ak yow, ana lan nga koy wax?
Di ko ñaanal moom it, di ko sant, di ko wax kontaan nañ bu baax a baax. Amuñu seen fay, ñun fan si rek lañ fi nekkal.
Ndeysaan, macha Allah.
Wallahi la azim, ñun lépp lu ñuy góorgóorlu rek yéen a tax.
Yéen a tax.
Wallahi la azim, incha Allahu rabbi ñu ngi ñaan Yàlla fi ñuy dégg gaa yi ci kaw, ñu dégg ñu fu fa.
Soobee Yàlla.
Incha Allahu rabbi, te day am sax.
Ba tax na rek balaa ñoo fu ñuy dégg gars yi ci kaw kaw, ñoom it dañ laa bëgg a dégg tuuti nga defal ñu benn way boo xam ci acapella. Tey moom indiwuñu dara loo xam ci moom mooy wàllu tabala, wàllu rek, parce que feebar bi ci boppam moom moo ko laaj.
Ndeysaan.
Parce que actuellement dañoo toll diggante boo xam ci tabala dara warut a yëngu.
Wallaahi.
Dara loo xam ci muy yëngu-yëngu dañ koo tere. Ba tax na tey nag dinaa dañuy jéem a xool ana yow bu fekkoon sans dara, sans tabala, ndax dina neex.
Gañe woon nabi yaa leen gën.
Ay.
Ñi nga maase loon yaa leen gën. Ñi la mujj jamono yaa leen gën. Xayrul anbiyaa yonen. Anna Allaha taala xalaqa Muhammad yaa ibadallahi. Yàlla buur bu kawe bi moo bind Sayyiduna Muhammad. Wante ni mu bindee Moustapha wuute nag ni ñu bindee ñun jaam ñi. Sayyiduna Muhammad moom talul woon toog di jëw Sayyiduna Muhammad, talul woon toog di rambaaj baa muy wax lu yoonam nekkul. Sayyiduna Muhammad maamu Chérif Alwali Maane Njaay. Sayyiduna Muhammad baaraam ya sew yeelam sewul, nosul barul te dotamul, sagul siiñul biir barayul jëlul rasul du woon ku dër. Kàddoom ya neex ba raw xalam, làmmiñ waa ak tuñam ya yam, cof ka yamu yoroon gàcceel na lem, wurus marjaan lay ñuru lor. Seyduna Muhammad moom yenaatur jur bu masa raay yonen, mu fees ak meew te dootul yooy. Amoon na yàppu xar bu nooy bu gani woon danga ma dagar. Seyduna Muhammad su ne mu taw mu daadi taw, di yëgle mbir yi war a xewaay, mala yi miin ko dul ko dawaay, am loo nay doomit ñu jaasir.
Macha Allah, loolu rafet na loolu, macha Allah, macha Allah. Nee naa la xale buy macha Allah, nañ koy ñaanal rek di wax rek ni képp koo xam ci doomu Ngumba Ngéwul nga, yaa ngi bëggee wàll Ngumba Ngéwul, tuddoo Ngumba Ngéwul, màggee fii rek, yaroo fii, nee naa la kii sa doom la, kii sa rakk la, kii sa xarit la, kii sa lépp la. Ba tax na damay ñaan ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ci moom rek moom moo am, nañu rafetalal xol yi, yaatal jikko yi, defar ba mu rafet, ànd ak xale bi jàppale ko bu baax a baax, ndaxte il a besoin que ñu jàppale ko bu baax a baax. Ba tax na rek jee dama naan la ndax am na ñu topp sa ginnaaw ñoo xam ci ñi ngi lay jàppale yow?
Waaw, am na ñu topp sama ginnaaw di ma jàppale bu baax a baax, muy sama staff bi, sama fans club bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal, ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Ba ci fan yi rek ñu ngi tëral ay projet, incha allahu rabbi, di xaar mbas mi jugee fi rek ñu liggéeyat yeneen projet, incha allahu rabbi, maag sama staff yi ak sama ménagères yi yëpp, ndeysaan.
Ak sa staff yi.
Waaw, wallaahi.
Mais des fois nag du ñàkk ni ay firange, ay jalousie di ci am ci sa diggante ak ay nit. Ana loolu nan nga koy dundee?
Ah, sant Yàlla rek, muñ rek.
Muñ.
Waaw, dañuy muñ, ndax xam naa ne man moom li nekk si man, wallahi la azim, nit munu ci dara, Yàlla moo ko dogal ci man. Te ala kulli xaali day am, lépp lu mébét ci man rek incha allah mooy am. Su dogalee ni man damay réussir te kenn du ci mën dara, day am. Su dogalee nag damay échec, kenn du ci mën dara. Moo tax dañuy sant Yàlla rek. Man yéenewuma kenn lu bon. Parce que Cheikh na Cheikh Saad bu tey jii nii yow sa métier nii, su ma leeree ni yow lii nga bëgg, damay ñaan Yàlla nga réussir ci, mais du ma la xeex. Te man awma xolu iñaan, comme gis nit rek mu nekk ci yoon rek ma yéene ko lu bon wala mu échec, ñaanuma ko Yàlla, ndax damaa gëm ni man tekkatu Seydina Muhammad laa, te lépp lu may am ci Seydina Muhammad laa koy amee. Nit mënul ci man dara. Barki Cheikh na Cheikh Saad, du ma def kenn lu bon, waaye ku ma def lu bon di nga ko gis.
Tey lépp Seydina Muhammad.
Wallaahi.
Ba tax na nag des fois da ngay gis artistes yoo xam ci maanaam dañuy dem ba toll commencé benn niveau bi di génne cassette, album. Te tey bu leen seen xarit yi njëkk yi doon woo allo Dieng, duñ ko jël.
Waaw.
Allo Dieng, duñ ko faale. Allo Dieng, maanaam mais booy bi ay kii daal mooy loolu, ndax tax ma koy woo du ko jël, mais bàyyi yooyu yow doo ko def.
Non, ñaanuma ko Yàlla. Ñaanuma ko Yàlla. Ñi ma daan àndal di daj lu metti, di leen daan dégg, Buñ daan wax ci man sax ñuy toog foofu di xeex ngir man.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñaanuma Yàlla dem ba ma toll foo xamante ni si ni sax ñu ngi may coow, ñu may woo ma leen bañ a jël, wala ñu may message ma koy bañ a liir, ñaanuma ko Yàlla.
Bari na ci artiste yi de, Dieng.
Waaw, am na, mais ñaanuma ko Yàlla man. Xam nga Yàlla dafa bind doomu aadama te yemalewu leen. Moo tax te incha allahu rabbi loolu du am.
Léeg-léeg des fois nga toog ba mu yàgg dégg kàddu goo xam ci day metti sa biir xol bi.
Waaw.
Day ñagas, ñu naan xale bi li muy way dara baaxu ci, dafa kokk.
Waaw.
Kii xamul dara. Li muy way amul biit, amul dara. Du téere, du alxuraan, jëlee ko fenn, da koy taq rek. Léeg-léeg di nga ko dégg.
Ndeysaan, dëgg du tolloo, lu leer nga wax.
Waaw, léegi yow noonu nan nga koy dundee?
Muñ rek.
Ndeysaan.
Ndax dafa am benn shérif bu ma doon waxtaanal. Mu ni ma yoon wi nga nekk di nga dégg lu nekk.
Ndeysaan.
Daan la wax lu nekk. Mu ne ma mais pour nga jàll, fit rek la ci mën a génne.
Macha Allah.
Te loolu Yàlla jagleel nañu ko. Bu dee mën, macha allah, ñun tagguñu suñu bopp sax, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax. Loolu Yàlla jagleel nañu ko. Te incha allahu rabbi lépp dina baax. Gaa yi wax nag ak ñiy xeex ak ñooñu, ala kulli xaali, ñoom moom duñ jóg ci di xeex.
Duñ jóg ci di xeex.
Mais yow da ngay def lu tout rek bay liggéey rek, incha allah ñu ci teg seen bët, seen xol di metti.
Ba ngay def clip bi Dakar, ana ñan nga àndaloon?
Waaw, maa ngi àndoon sama staff, man samay booy rek.
Say booy.
Lépp lu may dugg.
Kan moo ko jiite?
Staff bi. Waaw, Sidika mooy président bi.
Sidika.
Waaw, ménagère bi Mouhamed Niang la.
Mohamed Niang.
Waaw.
Boobu ana sa mag, sa xarit, sa am di jàmm, Pape Mbissine?
Cheikh Pam Mbissine mu ngi woon fii moom.
Ah, moom Dakar.
Moom moo ñu, waaw, Waaw, moo ñu xam nga nu ko gars yi di waxee sax, moo ñu kii daal.
Moo leen boot.
Waaw, moo ñu boot ñu dem.
Demoon na Dakar bi ma ànd yéen?
Non, demul, demul.
Ah, loolu moo tax antoo dem Dakar yow?
Non, xam nga rek yitte yi ak xam nga rek xat-xati jamono moo tax. Wallaahi.
Est-ce que loolu la rek?
Waaw, loolu kese la.
Bëgguloon dem Dakar wala qu'est-ce qui se passe?
Non, loolu
xam nga ñun moom ay journaliste plateau lañ ne, nekkuñu fi maanaam di wax loolu day jaxase ay dañuy bëgg di xam tuuti rek pour
Ndeysaan, lu leer nga wax. Non, dafa moom sunu single bi. Wallaahi la azim, defal nañu ci ay ñaan, conseillé nañu, teg nañu ci axe. Sunu clip bi tamit waxi nopp. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom Cheikh Pam Mbissine Fall. Lépp lu am moom la. Nun mel mooma. Wallaahi la azim, seytaane yi duñ jóg si sunu diggante ñun ñaar, mais mënuñ ci dara.
Mënuñu ci dara.
Yàlla xam na ko.
Ndaxte damay dégg ni parce que yow moom bii def clip, demoon nga. Demoon nga clipam bi.
Waaw.
Waaw, ndax damaa dégg man, xam nga tey ji bi nga ñëwee suñu studio suba gi, wax naa la ko, nee naa la damaa dégg ñu ni yow bi ngay bi clipam bi mu koy def da nga faa dem. Ndeysaan, taxaw ci ginnaawam, xam ne sa mag mooy def clip. Mais yow bi ngay def clip ñëwul taxaw ci sa ginnaaw, xam nga nit ñi di ko laam-laam naan lu tax xanaa da cee àndul ci clip bi wala bëgg ko, qu'est-ce qui se passe? Loolu yow loo ci mën a wax?
Non, bu ko bëggul woon, bu bëggul woon clip bi du am.
Ndeysaan.
Ndax tey jii nii suñu woon jiyee clip bi doo ko def, Yàlla seede na du ma ko def.
Doo ko def.
Suñu woon doo génnee single du ma ko génnee.
Ndeysaan.
Wallaahi la azim, te du ma ci mën dara.
Ndeysaan.
Barki Cheikh Sadbu, mais maa ngi koy jaajëfal bu baax. Xëy na maanaam bi mu bañee, maanaam bañul, dafa diis te fekkoon nag ci ay xat-xat moo tax.
Kon may wax rek ni nit ñi nga xam ci nañ bàyyi coow li, nañu bàyyi wax yi, te nga xam ci kii di Dieng ak Pape Mbissine ay maanaam pusaak wañ lañu, bu ñu xasee ba roofante rek nit mënut a dugg ci ñoom. Nit ñi nañu jéem a raxasaat seen xol yi, raxasaat jikko ju rafet ji bu baax a baax, bàyyi jaxase bi, parce que loolu day jaxase ay doomu aadama.
Mais maag moom nit mënu ci ñun dara.
Voilà, ndax sa parce que rafetul.
Wallaahi.
Man Pape Mbissine tey bu ñëwee toog déggoon baat boobu tey te ñii ñu toogee ni jàllale ko ni pour wax ni day ndur leneen. Ñi nga xam ci ñoom ñoo doon wër di wax naan lan moo tax Dieng dem def clipam bi, ñun gisuñu ci Pape Mbissine, alors que Pape nañ ko bàyyi, nañu bàyyi ruba jëte te xam ni ñaar ñi ay mag ay rak lañu. Dieng Fall Pape Mbissine la am, Pape Mbissine Dieng Fall am, parce que Dieng nee na bu du woon Pape Mbissine clip bi tey du ko def. Bu du woon moom bu ko teree woon sax mu bàyyi ko. Ba tax na ñu lay nuyu yow Pape Mbissine, di la jaajëfal bu baax a baax, di la wax yow tamit Yàlla na Yàlla wéral sa baat ba li nga bëgg yow tamit yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Dieng, am nga wasila?
Waaw, man am naa wasila.
Yow kan mooy sa wasila?
Cheikh Mahfou Ould Chérif Alwali mooy sama wasila.
Kooku mooy kan?
Moom la ma Chérif Alwali féetale.
Moom la la Chérif Alwali féetale.
Waaw.
Daañu dugg ci loolu tuuti balaa ñu ci jëm, ñu bëgg nga dugalaatu ñu benn acapella, woyalaatu ñu dara tuuti rek loolu ñu mën a jox.
Li nga bokk ak Seyduna Muhammad samaam laay.
Ndeysaan.
Cheikh al Mahfou Ould Chérif Alwali, doomi jaan du jur jalaal.
Est-ce que
Te doomi jaan de jaan lay doon. La ca maam sata koy jël bàyyil ba yowmal xiyaam. Cheikh al Mahfou Aïdara, man bëgg naa la, wallahi doyloo naa laay. Leer ga daan daw sa maam Seyduna Muhammad mooy daw ci yow. Yaa munkiran misbatana ila rasul. Cheikh Saad Bouh nee na li tantahit fasxi wala taqul li jool xat aaradat xalaxa siyaaqu naqul wa abtalawat la wa xasaixu naqul fa innana am naa yi fatimal batul mooy sa maam wal xaalu shaidun wa huwa min al udul. Li nga bokk ak Seyduna Muhammad nuuru nubuwati alayna laa yuzul tawaarazat loo falan li alfal man de bëgg naa laay, wallahi doy loo naa laa.
Te loolu neex na loolu sëñ bi, ñu ngi lay ñaan tamit di sàkku ci yow ñaan bu baax a baax, di la wax ni la kii nga xam ci Dieng Fall moom li mu wàcc yow dafa neex, ba tax na rek ñun tamit waa Gueoulart TV ñu ngi lay sàkku ci yow ñaan. Dama ko ci profité kat raxaale ko ci, ndax jaan bu tuuti.
Waaw.
Ndax jaan moom bu la màttee nga xam ne jaan màtt na la.
Wallahi ndeysaan.
Ba tax na rek dañuy dellusiwaat nànk ci biir li nga xam ci moom moo ñu fi tax a toog di clip bi rek ba tey. Dieng, dañ doon gis ci clip bi nga sañse ci lu rafet, macha Allah. Sañse nga ci sañse yu am solo.
Waaw, sañse yi macha Allah.
Waaye Dieng, sañse yi da nga koo àbb wala nu mu demee noonu?
Waaw, sañse yi dañ ma ko jox rek, xam nga, di ci jaajëfal sama grand frère Cheikh na Mohamed Fadal Fall.
Ndeysaan.
Moom jàpp na ci bu baax.
Waaw, macha Allah.
Wallaahi, ndax grand boobu nga gis sax moo ma ko jox.
Ndeysaan.
Suma mag la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla moom it li mu bëgg, Yàlla defal ko ko ci barke Seydina Mohamed. Cheikh na Fall, ñun amuñu sa fay.
Ndeysaan.
Danoo dem Dakar mu teeruñu, teral ñu, Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Yëkkati kër gi, billaahi wallaahi wa taalaahi, ne ñu kër gaa ngi noonu, defaral ñu ndékki, taxawuñu. Yàlla xam na ko, yëkkati ay yéreem ne ma am lii, man maa la ko jox ci Seydina Mohamed, nga tourné ko clip bi. Maa ngi ko ciy sant bu baax, sama grand la, sama xarit la, du jug si di ma conseiller moom.
Wallaahi.
Macha Allah, kooku tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ndax nee naa la kii suñu rakk la, suñu am di jàmm la. Képp ku ko jàppale rek, ñun waa Géewul Art TV nga jàppale, ñu tamit waa Géewul nga jàppale ci boppam. Dieng, clip bi doonoon loo xam ci macha Allah mbégte la woon ci yow. Yàkkamti woon nga koo am.
Wallaahi.
Bi nga njëkkee taxaw ñu këpp la caméra yi, ana lan nga yëg?
I mbégte, mbégte ak maanaam dama sonn. Li ma daja metti, aar bi dafa metti.
Lay wax ni
Barke Cheikh, laa ilaaha, laa ilaaha, bu laal doo jóg kay.
Ndeysaan.
Ndeysaan, daj lu nekk, dégg lu nekk. Barke Seyduna Muhammad. Mais ñu muñ rek. Te incha Allahu rabbi ci li ci kanam mooy dàq fuuf. Barke Seyduna Muhammad, lu gëm la. Te balaa ñu ko doon xam si kàttanu Yàlla na corona bi jeex, dinañ teg loo xamante ni si ni dañ naan sama xel yegul foofu. Wallahi la azim. Incha Allahu rabbi, Yàlla na nu Yàlla may gudd fan ak wér rek. Ñun loolu rek la ñuy ñaan. Yàlla musal ñu ci cat ba ñun sunu sama staff bi ñi may àndal, seytaane ba ñu dugg sama diggante ak ñoom. Ndax xam naa ni lépp du man sax, gannaaw Yàlla ak yonente bi ñoom la.
Macha Allah.
Ndax ñoo may conseil di ma teg ci axe. Man mënuma, xaw ma. Ñoo may jàppale, ndax amaana bu doon man kese lii lépp du am.
Macha Allah.
Wallaahi.
Ji rafet na. Ba tax na rek dama ni sa clip bi nga koy way, maanaam dañoo gis ni da nga ca way Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais waa kër Cheikh na rek. Foofu rek nga way. Ñoom Pape Chaye, ñoom Beur, ñoom Walwali, ana lan moo tax nga def loolu?
Dañ ñooy suñu bunt ci kër Cheikh Sadbou.
Ndeysaan.
Booy xool sax ñoom laa tijjee bi, à part bi ma tijjee Seydina Muhammad rek ñoom laa si teg.
Ndeysaan.
Ndaxte gannaaw Yàlla ak yonente bi, ñun suñ demee bay dégg Cheikh Sadbou wala bay xam Cheikh Sadbou, ñoom la. Wallahi la azim, moo tax ñu tijjee loolu. Wallahi di ci gërëmaale shérif yi ci jàpp, ku ci mel ne Cheikh Sidaati Charafa, Chérif Ili Cheikh, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Chérif Bouya Zayan Zaman, ñoom it di sant sama wasila Chérif Alwali Maana Ndiaye, bàyyi Cheikh Mahfou sama sëriñ, moom it jàpp na ci bu baax a baax. Di ñaan Yàlla Chérif Alwali, yàlla na Yàlla guddal sa fan ba li nga bëgg a liggéeyal sa maam Cheikh na Cheikh Sadbou, Yàlla defal la ci lu kawe sa jot.
Ba tax rek foofu la ñuy dugg bu baax. Ah, daa ma yeggale, ñëwal, ñëwal.
Ndax damaa xam ne àll clip dafa metti.
Clip daa metti.
Wallahi la azim, ñun bu ñu jàppalewul rek ñun duñ dem. Te ñun waa géewul ñoo ñu war a jàppale, ñoo ñu war a pousser. Ndaxte ñun géewul gii gis naa fi ñoo xamante ni si ni buñ ñu dimbali woon, Yàlla seeda na ko, kon heure bi kenn waxatu ko. Mais duñ la jàppale, balaa ñu laa jàppale rek dañ laa gis nga këyën këyën ngi ba nekk ci kaw, wala ñu lay soogee mën a jàppale. Te man loolu ku ko def man mooy loolu.
Àndoo ci quoi.
Non, non. Man kay balaa maa mën a jàppale ma nekk ci tolof tolof yi nga poussé ma ma jug. Bis boobaa nag bu ma toog, bu ma nekkee ca kaw, dinaa la sant, dinaa la jaajëfal te dinaa la gërëm. Mais soo bàyyee ba ma yegg nga bëgg maa jàppale, amatul sens.
May wax rek ni waa kër gi nga xam ci ñoom ñooy suñu wasila, ñoom tamit di ñoom sëñ Ba ak Pape Chaya sama xarit, ndeysaan, waa sëñ Alwali, nee naa nañ la jàppale bu baax a baax. Ana ñoom lan ngay séentu ci ñoom?
Ñaan rek.
Ñaan la bu baax a baax.
Ñaan Yàlla.
Xam naa ni ki nga xam ci nee naa la moom mooy xaritu xale yëpp, xaritu nit ñi, xaritu mag ñi, xaritu waa àdduna, di Chérif Alwali. Xale yi sopp ko lool, bëgg ko lool, ba ci man mi nga xam ci sopp naa ko lool, waaye Yàlla def na musuma mën a toogandoo moom, jàkkaarloo moom, di waxtaan suñu soxla. Man kenn doog laa ci gis ndeysaan, muy Pape Chaya, te doyloo naa ko. Macha Allah. Ba tax na rek Chérif ba maa ngi lay ñaan, Chérif ñoo ngi lay ñaan ki nga xam ci moom mooy jee di suñu rakk, di suñu am di jàmm.
Alwali,
Mën nga ko, am nga ko, te it yaakaar naa ni mën nga koo teg foo xam ci macha Allah fii ay moromam àgg mu sut leen lool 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 lool. Parce que gis nañ ñoo xam ci defal nga leen ko, gis nañ ñoo xam ci yaatal nga leen, gis nañ ñoo xam ci Yàlla dugal ci foo xam ci macha Allah xalaatuñ ko woon. Ba tax na rek dama naan Alwali na ci jàpp bu baax a baax. Doom ji tamit nu mu tuddati?
Cheikh Mahfou.
Moom mooy sa wasila.
Mooy sa
di wax moom tamit na ci jàpp bu baax a baax. Ba tax na rek encore une fois damay ñëw duggaat ci beneen affaire. Jee, ñu gis ni maanaam clip bi nga koy dem di def yi, bi ngay génn seen kër, xam nga loolu dañ koy soxla ñun. Ana sa yaay lan la wax ak sa papa ñoom lan la wax? Parce que dégg naa jour boobu ba ngay génn di dem ndeysaan da ngaa tiit.
Ndeysaan.
Xamoo foo jëm sànq, sa yaay mi ngi jël satala gi di sotti, xamoo foo jëm ndeysaan, xamul lu mu demee. May ñu ci événement boobu.
Ndeysaan, ñoom awma seen fay, Yàlla xam na ko. Wallahi du ma bëgg sax di wax ci ñoom. Wallahi la azim, sama yaay keroog bi mu seetaanee vidéo barki Cheikh na Cheikh Sadbou dafa kontaan ba dafa maa ñaanal ba bi may ñaanal sax fekkee ma ñaan gi, damaa jóg dugg ci néeg bi ndax xam naa ni kii xol lay ñaanee. Yàlla xam na ko. Man bañ ne ko man sama papa mooy sama gàllaaj. Barki Seydina Muhammad.
Boo ko gàllaajoo rek am.
Wallahi la azim, moo may ñaanal. Lu may dugg moom laay ci ñëw waxtaanal, mu defal ma ci ay ñaan. Sama yaay du ma dugg dara te def ci ay ñaan. Wallahi la azim, lépp ñoom la. Ndax amaana bu du woon ak ñoom lii lépp du am ci man. Barki Cheikh na Cheikh Sadbou, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi leen seen kanam. Keroog sonnoon nañ trop ci man. Wallahi duñ jug ci di ma ñaanal. Sama yaay fajar lay yeew, Yàlla seede na ko, di ma ñaanal. Day julli fajar ñaanal ma soogay tëdd. Barki Cheikh na Cheikh Sadbou, ma xam ne man damay am ndam. Wallahi azim, te incha Allahu rabbi day gën a yokk. Yàlla na Yàlla bàyyi seen kanam ba li ngeen mébét ci man Yàlla defal leen ci lu kawe seen jot ci barki Seydina Muhammad.
Ñu dellu si waat tuuti en arrière, wax ni jee Bi ngay def di jàng, di door di jàng, nga ni say mag dañ la daan dàq ndeysaan.
Wallaahi.
Boo daan dem ñu lay buux, di la xiir, nga naan waaye ñii duñ ma bàyyi jox ma micro bi.
Ndeysaan.
Dégg naa bi nga njëkkee jël micro. Bi nga njëkkee jël micro, loolu moom du ma ko sax dégg, dama la koy bàyyi. Ana nan nga defoon?
Ndeysaan, bi ma njëkkee boobu dafa yéeme rek, daa yéeme.
Dégg.
Ndax xam nga nekk xale bu ndaw.
Waaw.
Nekk ci mbooloo di la tiim ngay way.
Def benn débat bu gris.
Wallahi la azim.
Du ma ko fàtte mukk.
Waaw, ndeysaan. Kon
Takk fii téere bi. Ndeysaan.
Yow bu yàggee nga wax carrière bi.
Waaw, dëgg.
Ndeysaan, moom mii sax daawul jóg ci di ma ruube moom mi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, bu daan wax sax danaa ma yow yaay woykatu maire yi, yow yaay daaneel maire yi, ndeysaan, di ma ruube.
Ndeysaan.
Mais moom muñ rek. Xam ne incha allahu rabbi jamono dina ñëw daan toog muy nii.
Maa ngi fàttaliku ndeysaan bi nga ñëwee ma la booy bi nga bëggee lu yomb.
Ndeysaan.
Ndeysaan, nga naan maire yi ñëw leen ngeen sarax ma.
Waaw.
Ah, mais jee loolu doon na loo xam ci maanaam ay émotion, lépp loo gis rek nettali la.
Wallaahi.
Daawul ñàkk ni boo yuuxoo ndeysaan nit ñi daal la dégg, say morom di ko gën a bëggee. Ñooñu nag daal la topp ba heure bi fii nii. Ana lan nga leen di ñaanal?
Ndeysaan, di ñaan Yàlla, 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 Yàlla jàppale leen rek. Wallahi al azim, puisque man bi may woy xale bu ndaw laa.
Ndeysaan.
Wallahi al azim, bi may woy man sama yaay sax bëggul woon na woy bi may tàmbali di woy.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko, billahi wallahi, tere na ma ko ba sonn. Mais xam nga rek lu ma bëgg la.
Macha Allah.
Wallahi al azim, ma gëm ko dem ba xam ne mënatul ci dara rek. Mu bàyyi ma ma continuer.
Ñeneen gars yi di téye micro di la siis.
Wallahi dañ naan Am na.
Du ci ñàkk, siis moom day am moom. Du ci ñàkk, boo ko waxee boo ko lépp day am.
Am na, ndaxte daan naa dem ay jàng sax ñu wàccee ma.
Ndeysaan.
Wallahi la azim, may jooy dan, billahi wallahi, dan daan dem ay jàng ñu wàccee ma, ma topp ci di daw. Damaa daw ba ñaq ba tooy xepp, ñu mujj maa yërëm. Dem ba sori, wallahi la azim.
Oto la ñu yoroon.
Saret, ñetti saret lan yoroon.
Nga topp saret bi.
Wallahi, ma topp saret bi di daw ba ñaq tooy xepp.
Ndeysaan.
Yàlla seede, ñu dem ba xam ne ñu ngi waaj a jege.
Boobu fan la woon?
Ñu ne ma yéegal.
Boobu ban ngeen?
Mbisin, du ma ko mës a faat.
Mbisis.
Mbisis.
Da nga daw, da nga topp ci ot saret bi.
Di daw ba côté Bàqee.
Ba côté Bàqee.
Yàlla seede na ko, te boobu xale laa.
Ndeysaan, boobu
ñu naan ma ñu may soogay dimbali. Boobu Pape fekk ko fa.
Ndeysaan.
Fekk ko fa, non, Pape moo ma dimbali. Xam naa ne bu du woon ak moom rek dana ñaaw.
Ndeysaan, Pape.
Yàlla seede na Non, bu du woon ak moom, Yàlla xam na ni dana metti ci man trop trop trop.
ci yow de.
Billaahi wallahi wa taala, ndax xam naa ne pour ma liggéey fii rek comme ngumba gi dana metti trop. Moo tax seytaane du mën ci ñun dara. Barki Cheikh na Cheikh Sadbu, seytaane nit la.
Ko kal daal foofu la.
Wallaahi.
Bu la teree nga bàyyi. Bu la ne def lii nga def. Kooku moom macha Allah, yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin, amiin.
Waaw, mais jamono jooju ndeysaan sonnoon nga de, boo xam ne nga ñëw yéeg toog seret bi.
Ndeysaan, ma yéeg yéeg, dama jooy sax, jooy. Billaahi jooy. Ndeysaan, mais dara, sant Yàlla rek.
Ndeysaan.
Loolu jeex na. Tey jii nii bu may dem ay jàng, bu ma wàccewul nit, nit du ma wàccee.
Macha Allah.
Bu weesoo Cheikh Pape Mbissine Fall, Yàlla xam na ko.
Chaque année ngay def benn programme di ko def, te ren jii ñu gis programme, heureusement sax bi nga ko defee ba mu jàll ba pare. Programme boobu ana ñan nan nga koy dundee chaque année, noo koy defee?
Waaw, ndeysaan, maa ngi ciy jaajëfalaat sama grand frère moom it. Programme boobu may def da ciy jàpp carrément, muy Omar Fall. Ak sama yaay soxna Jooja Fall. Moom sama yaay la, sama xarit la, sama madame la, moo ma jàngal. Moom xam na ci dara sax, ndax dama daan daw ay jàng sax, moom ñëw mu dumoo ma, dóor ma, ndeysaan. Wallahi lazim, mais bëgg-bëgg rek moo fa nekkoon boobu. Di ko jaajëfal soxna Jooja Fall, sama yaay la. Di ko ñaanal Yàlla moom it li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed. Di kontaan ci ñi jàppoon ci programme bi ñëpp, ñoom soxna Ngisali Fall sama mag. Waaw, moom sama xarit la, sama mag la, sama lépp la.
Ngisali moom mi ngi way ba léegi?
Non, bàyyi na way.
Mbaa yaa ngi xalaat? Déedéet, mënagul bàyyi way. Ndax dama bëggoon yéen ñaar ngeen def benn duo, ngeen def ko clip.
Ndeysaan.
Xalaatoo loolu?
Waaw, loolu lépp mën na nekk tamit.
Waaw, di nga koy waxtaanee parce que Ngisali macha Allah dara nooy way yu neex.
Wallaay, duñ jóg ci këram bi ñuy ñëw nii sax, maag Cheikh Sidi Yarbaana mi moo ñu yar, moo ñu yar.
Ngisali moom mi ngi fii nii, mi ngi
Wala mu ngi géewul. Moo ñu xelal yu neex yu sedd ci koor gi ñu naan, mu defal ñu ay ñaan.
Nan la ñuy def ba yéen ñaar ngeen mën a toog ci plateau?
Incha Allah, loolu amul benn problème.
Def bu fekkee ni mën a nekk ci koor gi rek.
Incha Allah.
Parce que Ngisali dañuy namm baatam.
Incha Wallaahi.
Ku mën a way la, macha Allah. Gis naa ne ñu ngi bëgg a nekk suñu jàppantalu émission bi di xool li nga xam ci moom mooy waa jeex, ba tax na rek avant ñu jeex mënuñoo wax benn yoon te remercier wuñu képp ko xam ci yaa ngi jàppale waa Géewul Art TV, ku ci mel ni ki nga xam ci nee naa la moom mooy Mansour Ndiaye, moom mi nga xam ci daf ñu jox ay micro, jox ñu li nga xam ci moom mooy ay projecteur. Ki nga xam ci nee naa la mooy Mansour dafa baax lool, dafa tabee, dafa gore, ku xam boppam la, ku am yëg yëg pas-pas yëg ni la. Ba taxit ñu ngi remercier encore une fois ki nga xam ci nee naa la moom mooy Kaaw bi peinture, moom tamit jàpp na ci suñu combat bi parce que dafa ñoo abal benn projecteur boo xam ci nee na heure bu ngeen ko soxlaa di leen ko taal parce que damay bëgg seen émission yi di gën a leer. Ba tey ki nga xam ci suñu doom la, sama xarit la, sama am di jàmm la, di Mbacke Dieng, ñu ngi koy béggee encore une fois bu baax a baax, di béggee bu baax a baax ki nga xam ci nee na la mooy monsieur le maire Khalifa Dia, moom tamit mi ngi jàpp ci bagage yi bu baax a baax, ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di remercier bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy Abdourahmane Diop fële nekk ci mairie ba.
Ndeysaan, moom bi ñuy def clip moom dimbali nañu.
Dimbali na leen.
Abdourahmane, waaw. Ndax damaa tëdd mu woo ma téléphone.
Yàlla xam na ko, mu woo ma ci ay nelaw la ma wooyee ne ma maa ngi lay dugalal nangam. Maa ngi ko ciy ñaanal ya. Ah non, jarul wax loolu.
Ñamal ñu ci.
Non, garaawul.
Maire adjoint la de, ak garaaw.
Ndeysaan, wallaahi.
Poste bi dafa diis ak mën a maye.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it.
Macha Allah, monsieur le maire, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Képp la jàppale, jàppale maire nag moom ci boppam en personne jàpp na ci.
Non, kan Xalifa?
Waaw.
Non, Xalifa moom mosuñoo toog sax bay wax.
Ah.
Wallaahi.
Ba tax na rek nee naa monsieur le maire, ki nga xam ci nag Jeefa la, moom dafa teewal géewul ci hymne national bi muy bàkk Seydina Mohamed. Nee naa la heure bu bëggee war a def dara ci kàttanu Yàlla bu baax xam neneen li nga xam ci da koy génne, nee naa la na ko jàppale bu baax a baax, parce que yow la ñu tàmm ci dëkk bi, yow lañ fi teg, yow lañ fi bàyyi, yow la ñu wóolu ba.
Maa ngi ziyaaraat sama grand Ablaye Gaye.
Ablaye Gaye mooy kan?
Ablaye Gaye mel ne waaw Wallaahi.
Ablaye Gaye benn moom tamit. Waaw. Ablaye Gaye non, ku baax la.
Ak Noyin Fall ñoom it.
Ablaye, non, Ablaye benn.
Wallaahi.
Kooku ku baax la, parce que à chaque fois nee naa la moom mooy ñi nga xam ci ñoo njëkk a bokk suñu émission yi.
Wallaahi.
Ablaye lu ñu dugal lu mu
Sama clip bi mu génnee rek, Yàlla xam na damaa woo téléphone di ma encouragé, Yàlla xam na ko.
Bàyyil foofu mu set.
Wallaahi.
Lépp lu doon ngumba ngeew def da koy def. Ablaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bëggee, di la jaajëfal bu baax a baax, yow ak sa madame. Ba tax na rek jee nee naa la fii la ñuy bëgg a tàkkale koog yow. Ana lan ngay tàkkale, lan ngay wax naanam askan bi nga xam ci ñoom ñoo lay seetaan, ñan nga leen di bëggee, ana loo leen di wax?
Ndeysaan, ñun géewul lan bëgg. Ñun géewul lan am. Ñun lépp lu ñuy am rek, barki Cheikh na Cheikh Saad Bouh géewul lañ koy indi.
Macha Allah.
Buñ doon dem ba France sax ñu ñuy jox naka su dul noonu sax, géewul lañ koy indi.
Macha Allah.
Ñun doomi géewul lan, ñun ngumba lan bëgg suñu xol. Lépp lu ñuy am ngumba lañ koy amee. Par exemple sax ngumba gi da ngay am programme sax ñu lay xeex. Mais sant Yàlla. Damay xam ni loolu yonent bi Màkka la juddoo. Te teewul waa Màkka dañ kaa xeex, mu génn dem Medina, waa Medina teeru ko, teral ko. Te ñun nag doomi géewul nag ñaanuñu Yàlla def loolu. Ñun buy metti fii la ñuy toog, muy neex fii la ñuy toog, incha Allahu rabbi. Maa ngi sant sama staff, sama fans yi, di gërëm ñëpp, wallahi Ah.
Instagram bi wax ci. Instagram bi wax ci.
Ndeysaan, waaw, Instagram bi ñu ngi def ay direct. Waaw, ñu ngi def ay direct yu am ndeysaan, macha Allahu rabbi.
May leen ko.
Wallahi al azim, incha Allahu rabbi, ku bëgg abonné rek da ngay dem ci sunu chaîne Instagram bi nga abonné ca, incha Allah daan la accepté. Da ngay dem tapé Chaya Mukarramis Diopis Diop. Incha Allah boo abonné rek, direct yi fa lañ koy defee chaque guddi. Incha Allahu rabbi. Allah maa ngi lay jaajëfal yow bu baax, yow suma grand nga, sama xarit nga. Yàlla seede na ni doo jug si di ñu conseil, doo jug si di ñu jàppale. Wallahi al azim, moom dafa ñoo bëgg ba ñun sax danoo ñun dañ naan est-ce que kii wér na. Dañuy teg ci axe, Yàlla seede nañu. Clip bi sax bu mu génnee bëggu woon mu génne woon nii, Yàlla seede na ko.
Waaw, loolu am na.
Wallahi al azim, di ko ñaanal Yàlla moom it. Moom dafa gëm ngumba, dafa bëgg ngumba, teewul lu nekk mu ngi koy dégg, mais sant Yàlla te incha Allahu rabbi day gën a yokk, nit du ci mën dara. Maa ngi sant sama grand frère Cheikh Pape Bissine Fall, di ko ñaanal Yàlla, lépp yow la. Di sant sama ménagère Mohamed Niang, sama waa groupe, sama président staff muy Sidi Ka.
Fans club bi.
Waaw, fans club bi ñeen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Ndeysaan, di ziar Abdourahmane, monsieur le maire. Wallahi al azim, moom rek laa gis ci politiciens yi, ci ñi politique, mu jàppale ñu. Yàlla xam na ko ci ngumba gi, woo ma téléphone te amaana loolu lépp mënoon ak cee bañ a fekk. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam. Man ku ma defal ma jàpp la. Barki Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ku ma teg sama place ma teg la sa place. Man xale bu ndaw laa, déw ma fenn, mais tamit xam naa. Wallahi al azim, maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Gën parce que am na ñoo xam ci ay politiciens tam nekk ci dëkk bi. Ku ci mel ne ay ñoom Dieynaba Sall, xam nga ko. Dieynaba Sall, xam nga moom moo nekk pharmacie. Ku baax la. Ku ci mel ni Mansour Ndiaye mi ngi fii, ku ci mel ni Modou Bey Ndiaye.
Waaw, Mansour.
Mi ngi fii, xam nga. Léegi yow sa prochaine clip bi, ñooñu ñëpp booy def na nga fa jaar.
Incha Allah.
L'essentiel mooy jaar fa, wax leen sa soxla.
Incha Allah, sama prochaine clip bi, bu corona bi jeexee, dinaa ñëw ci Mansour Ndiaye, dinaa waxtaan ak moom. Dinaa dem ci Modou Bey Ndiaye, dinaa jëm ci Mamadou Gueye, Daouda Thiam, yéen ñëpp danaa fa dem incha Allahu rabbi, waxtaan ak yéen.
Ñëpp.
Wallahi azim, duñ ba kenn.
Képp ku fi ne nañ la jàppale.
Wallaahi.
Nañ laa war a jàppale, nañ leen ko jàppale.
Incha Allah.
Loolu mooy wax ji.
Wallaahi.
Jàppale bu baax papa, man dama bëgg nga dem. Ndax boo demee rek suñu ñun la.
Incha Allah.
Parce que déjà am nañ sax koo xam ci ñu ngi gis ay clip bi neex na. Doomu Ngumba Ngéwël moo ko def.
Wallaahi.
À travers le monde ñëpp daañu ko suivre. Parce que damay dégg ñu ne lan moo tax Alla Wade tegul clip bi ci seen YouTube bi. Man damaa bëggoon uniquement clip bi, doo tëb tëb rek teg clip jaamu noonu ci seen, parce que ba nga njëkk a ñëw, wax nga ma clip bi mënoon naa jàlle lépp direct, mais dama bëggoon nga dund ci. Def sa clip buzz, def sa clip nga lekk ci mu baax a baax. Ba tax na rek instant bi nii bëggoon naa tamit weesoo la, képp ko xam ci am nga loo koy jàppale, nga jàppale ko ci clip bi, parce que dafa am beneen clip bu muy def. Jox ñu numéro.
Waaw, yor naa numéro.
Waaw, jox ñu numéro, xam nañ yor nga numéro, jox ñu ko.
Waaw, ku ma bëgg a woo rek may woo ci 77 353 24 87.
Baamtu ko.
Boo ma jotul ci 353 24 87, nga woo ma ci 70 704 52 36.
Da ngay booy nag neexoo jàppale quoi, ndax kenn mënu laa woo jot, loolu mooy problème bi, kenn laa mënut a woo jot.
Non, Occupé rek, par exemple damay occupé. Xam nga damay nekk ci xasida yi, yaa ma gën a xam, ak kurus gi. Par exemple bu ma jàppee kurus nii.
Xam nga dafa am lu am solo ci doomu aadama. Balaa ngaa dem, man dama koy wax ba tàyyi, Sa wasila bi santaat ko bu baax, gërëmaat ko bu baax a baax. Acca.
Du ma jug ci di ko sant.
Ndeysaan, macha
Wallahi al azim, ñun luñ mënti am Chérif Alwali Maana Njaay la.
Macha Allah.
Ndax moo ñu xiir ñuy sikkar suba ngoon. Loolu Yàlla ci ay loxoom la ko jaarale. Di ko ñaanal Yàlla guddal fanam.
Kim la booleel.
Di Waaw, di sant sama wasila ci sama bunt ci kër Cheikh Saad Bouh muy Cheikh Mahfou Uldu Chérif Alwali Maana Njaay.
Macha Allah. Macha
Maa ngi koy ñaanal Yàlla moom it Yàlla guddal fanam ci barke Seyduna Mouhamed. Maa ngi sant waa kër Seyduna Mouhamed yépp. Képp kuy sëtu Seyduna Mouhamed rek maa ngi lay sant, di sant kilifa diine yi nekk Ngumba ñëpp ak monde entier.
Li ñuy bëgg nga tëjee ñu ko mooy benn jàng boo xam ci dañoo bëgg boo ñu koy jàngal nga laal ci tijaan yi, laal ci murid yi, laal ci xarit yëpp rek nga maasale ñu.
Ndeysaan, maa ngi santaale sama xarit Cheikh Alioune Aïdara Mbacke, sama waa ji.
Macha Allah.
Di ko jaajëfal Mbacke Balla Aïcha.
Macha
Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar soxna Suwaadu Aïdara. Moom sama xarit la. Damay ñaanal di ma woo téléphone. Soxnaam la, soxna Suwaadu.
Soxna kan la?
Soxna Serigne Aïdara Mbacke.
Mbaar mi ngi dugal Waaw, nay dugal waaye soxna si nay dugal waaye ah.
Moom sët waaw moom. Moom mu ngi ciy jàpp moom. Waaw, mu ngi ciy jàpp.
Macha Allah, prochaine clip bi moom boo koy defaat moom da ngay dem ba ci këram nga toog fa.
Incha Allah.
Nga dédicacé ko.
Incha Allah.
Xam naa ne ku baax la.
Wallaahi.
Ayca, ñëwal nga may ñu li ñuy may boole ñu ko ñëpp rek tarixa yi.
Mbërum diine ma ca penkaay, mbërum diine ma ca saaw.
Ndeysaan.
Seen baat benn la fa Yàlla ngir doomi Abdalaay. Bamba Tuuba, Maodo Tiwaawan, Saadi boo nga Nimzaat, Maam Limaamu Laay Yoof, Cheikh Bou Kounta Njaasaan, baayu Sidi Lamin, baayu Abdourahmaane. Waaye man duma jóg ci di la way Cheikh na Cheikh Saadu Labi, ndaxte ñun nu nu mel yow la. Xanaa xamuloon ni Cheikh na Cheikh Saad Bouh man yaay sama waay, Cheikh na Cheikh Saadul Abi man yow yaay sama wasilaay. Cheikh na Cheikh Saadul Abi dunu jóg ci di la way, ndax ñun nu nu mel yow laay, lu nu am yow laay. Maamu Cheikh al Mahfou Uldu Chérif Alwaley balak maaram ay sak Sadio, maamu Cheikh Alioune Aïdara Mbacke saa waajey. Sa maam Serigne Bamba nee na lam yaddul misulul Mustafa Muhammadin siran wa jaaran fil baraya sama dey. Bamba nee na madala naay lislaamu wal kufra ma wa bi naasi li xaati li kulli samaha mani araftu wara sharhan wa xarban wara araya ka misli fatal mansour fi sairil wara isa sabaxal akwaanu yawman ilal ula yakunu imaman fil wara wal wara wal wara wal wara. Mamadou Mansour ma ca gannaaw ba Mamadou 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 Mansour ma ca gannaaw wuy Mamada Mamadou Mansour.
Voilà, kay nee naa la wuy Mamada Mamadou Mansour, loolu neex na loolu. Ba tax na nag ki nga xam ci nee naa la moom mooy Dieng di suñu xarit di suñu am di jàmm. Li tax ñu koy gën di sawar dugg parce que ay fans club am ñëw naan ñu dimbale ñu indi la waatal ñu Dieng ci plateau bi. Dañoo soxla Dieng. Nee naa la Dieng, fan yi nga xam ci ñoom ñoo fi nekk nii, clip bi ni muy dawee nii, à chaque fois rek dama lay jéem a def sama kéemtalaay kattan bu ma indiwaatee keneen dugalaat beneen émission, dama lay jéem a contacté waat, ndaxte ci kattanu Yàlla ak baaxam ñun daañu def suñu kéemtalaay kattan ba nga saf sàpp fii ci Du ñu bàyyi benn yoon di nit ñi di la fàtte.
Incha Allahu rabbi.
Daañu def suñu kéemtalaay kattan di lay invité ngay ñëw plateau, ngay dikkaat di dikk di dikk ba mujj su ma la invité nga ne ma man dama dem ci invitation mënutuma ci dara.
Non, yow da ngaa baax.
Kattanu Yàlla ak baaxam dinaa la ko defal.
Man moom lenn moom.
Waaw.
Man moom ku may jàppale rek am nga ma.
Waaw, incha
Te barki Cheikh na Cheikh Saad Bouh su ma tëddoon ay xaaja guddi nga woo ma ne ma man la àll, wallahi la azim dinaa ñëw, ndax damaa xam sa yéene ci ñun, wallahi la azim.
Heure bu ci ne daa ñëw ndax Rafet na, ndaxte heure bu ne dañuy bëgg sa clip bi di def. Ba tax na rek nee naa yow sama xarit, sama am di jàmm, sama mbokk, yow mi nga xam ci yaa may bëgg fi nga xam ci moom mooy Gueoulart TV, suñu site bi, waa ji nga àndal ci studio bi nu mu tuddati?
Cheikh Sidi Bouya.
Cheikh Sidi Bouya, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, yow mi nga xam ci ndeysaan yaa ànd ak sa xarit, sa am di jàmm, di sa confident ma, ñu ngi koy bëggee encore une fois bu baax a baax, di bëggee bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy suñu xarit yi Alpha Sow. Ñu ngi leen di bëggee, di bëggee gaa yëpp daal xam ci ñoo ngi bëggee Gueoulart TV, ñu ngi leen di bëggee, di wax rek ne képp koo xam ci da nga bëgg ñëw fi nga xam ci moom mooy Gueoulart TV di seetaan suñu émission yi, mbaa rek nga bëgg ñëw pour def fi benn émission, yow ubbil nañ la bunt yi, yaatal nañ ko. Ba tax rek ne yéen ñëpp ci ngeen bokk, ndax lépp ñëpp ñëpp ci la ñu xaaj. Ba tax na rek amul lu ñuy ci siresante, amul leen lu ñu ciy bañante. Ba tax na naa nañu raxasaat xol yi, nañu yaatal ak jikko yi, di wax astaghfirullah fu ñu dëkkee, jàppalante, buñalante, jéggalante. Li nit ki am na ko nit nangu rek te xam Yàlla rek moom moo tax. Kii suñu rakk la, kii suñu doom la, kii suñu lépp la. Nañ ko jàppale te Yàlla rek tax, nañ ko dimbale te Yàlla rek tax. Macha Allah, lu rafet lay def, lu mucc ci ayib lay def. Ba tax nee naa la maa ngi lay jox dig daje ba beneen yoon, ñu seetaan li nga xam ci moom mooy clip bi, continuer ko ci yeggale ko incha Allah.
Incha Allah.
Di wax rek jaajëfate ba beneen yoon, incha Allah. Merci beaucoup, jërëjëf.